Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy bindub fanweereel bi ak juróom-ñett ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp. Kon ci bind yi weesu, ñi ngi woon ci xam-xam ak jàngale xam-xam, jàng ko ak jàngale ko, ndaka lay yóbboo nit ki ci garaatu xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu ñëw ci beneen buntu boo xam ne dañoo toll nag ci waxtoom, muy 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. Weeru tabaski bu xasee teru benn fan ba keroog fukki fan, fukkeelu fan ba muy bisu tabaski gi ci boppam, bis boobu day duggaale. 10 fan yooyu, képp ku bëgg a xaritoog sa boroom, xamal ne traite bu am solo dikkal na la, boo xam ne man nga ko cee màng, waaye man nga ci génn te fekk la nga doon wut am nga ko wala am nga ca lu bari. 10 fan yooyu mooy 10 fan yi gën ci année bi yépp. 10 fan yi gën ci année bi yépp mooy 10 fan yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne afdalu ayaami dunya al ashru, nee na fan yi gën ci fan yi àdduna bi mooy 10 fan yi. 10 fan yi muy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ñu ne ko même bu doon ne dafa jël 10 fan yoo xam ne da koo def ci jihaad sax, yii 10 fan a ko gën. Mu ne ba ci 10 fan yoo xam ne da koo def ci jihaad sax, lu dul koo xam ne dafa faatu ca jihaad ja. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne amul yenn fan yoo xam ne jëf ca jëf ju baax dana gënal Yàlla ci jëf-jëf ju baax ci 10 fan yii. Ñu ne ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, lu dul waajoo xam ne dafa génn dépensé alalam ba pare ñàkk ca bakkanam ci jihaad ga, nga xam ne bi muy génn, bi muy delsi, moom daal delsiwul ci dara, alalam dem na ca, bakkanam root na ca. Kooku daal lam def moo gën jëf ju baax ci fan yi. Waaye bu dul loolu, lu waaye mën a def ci yeneeni fan, bu ko defee ci fan yi moo gën, lam ci am ci tuyaa ba mooy ëpp. Kon fan yi muy 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, Mooy fan yi gënal Yàlla ci fan yi. Jëf ci baax it, jëf ci jëf ju baax mooy jëf yi gënal Yàlla ci jëf yi. Moo tax waxaan na ko ci beneen xadis ne ma min amalin azka inda Allah wala azama ajran min xayrin yamaluhu fi ashri al adha. Nee na amul jenn jëf joo xam ne moo gën a tedd fa Yàlla wala mu gën a màgg tuyaaba ci jëf joo xam ne ci yiw woo xam ne daf koy def ci 10 fan yu njëkk yi. Xadis yi may wax yépp xadis yu wér la. Kon jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ju ñu jëf ci 10 fan yu njëkk yi. Fan yi gën ci fan yi mooy 10 fan yu njëkk yi. Kon ñaari mbir a fi daje, mooy fan yi gën ci fan yi, jëf yiñ ci jëfit mooy jëf yi gën ci jëf yi. Loolu nag bu xasee tasee, ñaari mbir yooyu buñ tasee, li muy firi mooy kon yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, sa traite bu mag ñëw na. Comme ni nga xam ne ñiy jaay day am ay waxtu yoo xam ne buñ ca tolloo mooy waxtu ya gën a jar, ya ñuy ëpp, ya ëpp njarta ca njaay ma, nga xam ne moom daanaka ci la ñuy profitoo, ndax daanaka bu leen rawee foofa moom la leen di raw ci bénéfice day bari. Ndekki noonu fan yi nag, yow mi nga xam ne xaritoog borom bi ngay wut, fan yi moom bum la raw, bum la raw. Jógal ci sa bopp, lépp loo daan def ci jëf ju baax rek gën koo far, gën caa farlu, gën a fonk sa waxtu, di ci gën a bari looy tudd Yàlla, rawatina tudd Yàlla yooyu ñu doon wax ci ginnaaw. Ba ci njëkk mooy jàng alquran, ba ca des mooy di wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, ak yeneen yi ca des yépp. Rot na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen ci baril lu ngeen di wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Nee na na ngeen ko ciy baril. Kon nag fan yi bu jotee del bari looy wax kàddu yi muy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Niki noonu rot na ñu jële ci Abdullah ibn Omar ak Abu Hurayra ne dañ daan génn ci fan yi di kàbbar, nit ñi di kàbbar, maanaam ci marché yi yépp nit ñi di ànd ak ñoom di kàbbar. Kon del bari looy kàbbar di wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, wala noo mën a kàbbare rek di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kon ñeenti kàddu yii moom yonent bi moo ne na ngeen ko ci baril, muy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Saxaaba yi doon nañ ci bari luñ ci kàbbar. Kon it deel bari lépp, bépp geer xeetu jaamu Yàlla boo xam rek dee ko ci bari, ndax boo ko ci defee moo gën nga defoon ko ci boo ko defoon ci yeneeni fan. Kon jaamu Yàlla yi bokk na ci masalan woor. Woor looloo tax boroom xam-xam yi di sopp ñuy woor 9 fan yi, parce que fukkeelu fan ba moom dafa xaraam ñu woor ko, parce que bis wu Tabaski la. Waaye 9 fan yi dañuy sopp ñu ku koy woor, ndax lu tax? Dafa nekk ci fan yi gën a baax, tey jëf ci moo gën ci, maanaam jëf joo ci jëf ci jëf ju baax moo gën boo ko jëfoon feneen. Te woor bokk na ci jëf yu baax yooyu. Ndiki noonu sarxe, ndiki noonu julli, ndiki noonu dox ak mbokk. Bépp jëf ju baax rek joo daan def rek, xamal ne bu heure bi jotee boo ko ci defee day gën a baax, lañ la cay fay muy gën a bari. Kon lépp lu loo daan def lu baax, bu fan yi jotee jéem ko caa defaat. Bokk na ci jëf yu baax yooyu mooy sàkku xam-xam ak jàngale xam-xam ak tas xam-xam. Bokk na ci jëf yu gën a baax nag ya nga xam ne moom wala ca Yàlla tawfiqalee mooy nga fexe ba nit ñi xam yiw wi nekk ci 10 fan yu njëkk yii. Ndax xanaa xamoo ne ñu baree bari ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel, ndax yëguñu ko sax, yëguñu ko, mbir mi agsiwul ci ñoom ba ñu xam 10 fan yi ban wàccuwaay la am fa Yàlla, ak jëf ci jëf ju baax ban wàccuwaay la am fa Yàlla. Loolaa waral it bu 10 fan yooyu ñëwee duñu changé dara ci seeni programme, comme ni mu dale ñu bari tey ci guddig Laylatul Qadar. Du guddig Laylatul Qadar, xam nga génn guddi la rek gu Yàlla Denc ci 10 fan yu mujj ya du ko génn, waaye xamaluñu ca ban la. Waaye genn guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer yu ko amul. Xam nga ne loolu kon ku ko xam da nga góorgóorlu ci guddi yooya. Looloo tax nit ñi di ci fanaanee julli ak di ñaan. Waaye nga gis koo xam ne xamu ca dara, guddi yooye ma ngi koy jeexal ci naan attaaya wala wax wax yu amul benn njariñ, di passe-temps ci lu woo xam ne ba fan yooyee jeex, wala di seetaan ni ay film ki théâtre. Mais ka ko xam moom day mel ne kuy lox, parce que loola dafa rëy. Niki noonu nag fan yii noonu la ñu baree bari ci nit ñi bàyyi ñàkk cee bàyyee xel. Nga xam ne sax la leen di gën a soxlaa soxal mooy dugg ci marché yi ne dañuy jënd. Moo tax boo gisee fan yi ni nit ñi duggee ci marché yi da ngay tiit sax, ñépp rek dañuy mel ne daal marché ba rek. Ndax lan? Waajal tabaski gi. Fekk nag waajaloon ci seen àllaaxira moo gën a yay. Donte nag bu ñu fàttee waajal tabaski gi ci ay xotteeg ay xarak yépp, waaye nañ ci waajal seen àllaaxira ci bari ci lu ñuy tudd Yàlla, bari ci lu ñuy julli, bari ci lu ñuy woor, bari ci lu ñuy sarxe, bari ci lu ñuy def bépp jaamu Yàlla. Fan yi ñaari fan ya ca gën nag mooy ñaari fan ya ca mujj, mooy bisu Arafa ak bisu tabaski gi ci boppam. Ñaari fan yooyu ñoo gënaat ci mboolem xeeti fan yi, maanaam 10 fan yi ñoo gën ci année bi yépp. 10 fan yi, ñaari fan yi ca gën mooy bisu Arafa ak bisu tabaski. Moo tax yooyu ñaari fan yooyu bu jotee nit ki day gën a fagaru, parce que léegi toll na ci ñaari fan yi gën ci fan yépp. Bisu Arafa suñ borom bi tabaraka wa taala da ci jéggale xeetu njéggal yu rëy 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 rëy. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu taxawee Arafa ba ngoon ba jant bi bëgg a so, dafa wax Bilaal ne ko waxal nit ñi nañ noppi. Bilaal daal di yëgle pour nit ñi noppi. Xadis bi wér na. Mu ne yonent bi ne yéen nit ñi, Jibril def maa dikkal léegi, mu daal di may jottali sama nuyoo borom, ne borom bi nee na Yàlla jéggal na waa Arafat ak waa Mash'ar, mooy waa Musdalifa, ak ñi mooy ñiy aj yépp rek. Omar ibn suñ papa Omar ibn Xataab daan ne ko ndax lii ñun rek ñoo ko moom? Mu ne déedéet, yéen ak ñi ñëw seen ginnaaw ba yowmal qiyaama. Xam nga ne loolu rëy na. Bokk na ci li ñëw Arafaat moo di ne Yàlla dafay puugare woog malaaka yi ci waa Arafa, naan leen xool leen sama jaam yi, ñi ngi fandaañu, ñi ngi taq rib. Fandaañu mooy seen bopp yi, karaw yi di jaxasoo ni, waaye ñu doon ñu am poussière. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn bis boo xam ne li ci Yàlla goreel ci jaam mooy ëpp li Yàlla goreel ci bisub Arafa. Maanaam bis bi Yàlla ëpp lu muy goreel mooy bisub Arafa, goreel ci sawara. Nee na dafay jege moom borom bi di puugare woo yéen ci malaaka yi, naan ñii lan lañ bëgg. Ci beneen xadis mu ne yéen malaaka yi seede leen ne jéggal naa leen. Nit ki li ëpp solo ci dundam tey ji mooy Yàlla goreel ko ci sawara. Lan la goreel ci sawara di firi? Mooy yow mbugalum Yàlla doo ca tàbbi. Mooy tey boo faatu woon tey tey àjjana nga jëm, sa bàmmeel duñ la ca topp dara. Loola ku ko am, am nga lépp, waaye ku ko amagul boo doon am àdduna ak li ci biir musiba dal na la ba pare. Parce que bàmmeel moom boo ca naree dund doonte 5 minute mbugal mooy musiba dal na la, parce que maanaam nga nar caa dund diir bu kenn xamul kañ lay jeex. Te bisub Arafa mooy bis bi Yàlla ëpp lu muy goreel nit ci sawara. Kon boobu bu ñëwee ku ci ne na koy profitoo ci ñaan borom bi tabaraka wa taala mu goreel la ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk Arafa, bisu Arafa. Ñaan googu nag tekkiwul ne ñi nekk Arafa rek la, déedéet, fu waay mën a nekk ci kaw suuf rek Na xam ne bisu Arafa mooy bis bi nga xam ne moom loo ci ñaan mooy gën nga ñaan ko ci beneen bis bu man di doon. Kon danga koy profité di ko jeexal ci ñaan. Au lieu que rek nga toog ci télé bi rek naan da ngay seetaan waa Arafa ak naan ak a neexoon ma nekk fa, ah kay loolu yëpp sax am na solo, waaye jéemal nag nga dem bero di ñaan di jaamu Yàlla, ndax bis la boo xam ne ñaan ci dafa rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag neen la gën ci la ma fa ñaan maag yonent ya fa jiitu woon mooy wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon bis boobu bu jotee nañ ci góorgóorlu. Ñaareel ba dañuy sunna la ci ñu woor ko bu dee koo xam ne ajul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne dafay fa effacé ña bakkaari 2 at, année bi jiitu ak bi ci topp bi ñëw, maanaam 2 at lay effacé. Woor ko, boo ko wooree effacé nañ la bàkkaaru 2 at. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Sunna soosu mooy bisu Arafa dañuy sopp lool ki ajul mu woor ko. Amaa koy aj moom duñ sopp ci moom mu di ko woor. Bisu Arafa nag mooy ban bis? Mooy bis bi waa Makka di taxaw Arafa. Lool boobu moom lañ naan bisu Arafa. Ñu bari comme que ni ñuy xoole weer weeg yooyu dañuy jàpp ne ñoom seen bisu Arafa mooy beneen bis bu dul tolloog bii. Déedéet, bisu Arafa benn kese la, mooy bi waa Makkay taxaw. Bis bi waa Makkay taxaw Arafa, bis boobooy bisu Arafa, amul beneen bisu Arafa. Moo tax ngëri li ci rot yépp ci bis boobu lay kii. Kon dee ko dàkk di ko woor. Bis bi waa Makka di taxaw Arafa, bis boobu mooy bisu Arafa. Loolu ci jar a bàyyi xel la, nga di ko jeexal ci ñaan. Niki noonu bisu Tabaski nga def ci mbooleem yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci dem julli ji Tabaski ak ray ci sab gàtt bu dee ne am nga ko. Gàtt ba leen li nga lekk, leen li nga sarxe, yooyu yépp tuyaaba yi, ak di ca bari nag loo ciy tudd Yàlla, di ca bari loo ciy tudd Yàlla. Fan yi daal ku ko profito dëgg dëgg profito, ah man nga ciy liggéey loo xam ne daanaka mën nga ne mënoo koo liggéey ci at mi yépp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi koy profito, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu jotee dañuy changer seen programme gën a jëm ci Yàlla. Waaye fexeel nag ba keneen jot ci, ba keneen yëg ko, ndax lum ca def yow dañ la koy bindal. Bu ko defee yow da ngay jëf sa 10 fan, boo paree nag amaat 10 nit ñoo xam ne yaa tax bañ jëf, ñoom ñëpp nga amaat seen tuyaaba, wala sax 100 nit wala 1000 wala lu ko ëpp. Boobaa moom kenn du la raw bu soobee Yàlla. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
يا نفس توبي.